Asalaamaaleykum ci internet 313 digital, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee à chaque fois ci suñu ay programme. Comme ni ngeen ko xamee nag, lépp loo xam ne rek actualité la, dañuy daal di wàcc ci terrain bi, daal di dëgtal ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais suñu ay micro, ñu daal di ñuy wax seen xalaat. Tey nag, sujet bi nga xam ne dinañ ko daal di waxtaanee mooy ci mbirum Ousmane Sonko, rawatina la nga xam ne waa DGE moom la ñu daal def, maanaam bañ a jox fiche parrainage ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko, ak plan stratégie bi nga xam ne Ousmane Sonko daal dina koy utiliser, daal di teg cinq personnes yi bokk ca parti boobu lee di Pastef ngir ñu daal di mën a dem wuti ji parrainage. Ana loolu askanu Sénégal nan lañ ko gisee? Moo war a tax ñu daal di wàcc. Topp leen ma rek ak sama cameraman Abdou Fall, ñu daal di waxtaanee yile actualité. Gis nañu Ousmane Sonko, DGE daka daal di bañ ne du ko jox li nga xam ne mooy fiche de parrainage, te ku ne xam ne Ousmane Sonko dara jamono ji ci luñ ko maanaam ci wàllu condamnation benn définitive agul. Ñu gis ne bañal nañ ko, ñu ne Ousmane Sonko nekk électeur bay mën a dem ci ay élection. Loolu tamit ñu jàpp ne ab injustice la. Yow, nan nga ko gisee en tant que sénégalais?
Waaw, comme ni nga waxee rek, ni mu nga gisee, waaw, comme affaire parrainage. Waaw, Ousmane Sonko moom, affaire parrainage tamit, ah, su nekkee comme lu loi wax, moom mu ngi instant bi, moom mu ngi si kaso bi. Affaire parrainage comme tey, ah, pour man moom waru ko lijjanti, waru lijjanti affaire parrainage. Bu dee moom partem, gars yi mun nañ ko lijjanti, ñoom dem élection. Mais kuñ tëj, ni muy demee élection? Man loolu moo ma jaaxal. Comme ku nekk si kaso ko, comme ni muy demee élection, loolu moo ma jaaxal.
Ok, loolu moo la jaaxal, mais ci wàllu condamnation yi benn définitive agul, moo waral ba léegi ñu jàpp ne il est éligible, maanaam mën na dem ci ay élection. Xam nga mën nañu tëj sans pour autant aussi nga perte sa éligibilité.
Waaw, loolu dëgg la, mais est-ce que loi may na ko comme mu dem élection? Man loolu laa bëgg a xam ba xam ndax loi may na ko. Bu nekkee loi may na ko pour su nekkee si kaso bi mu dem parrainage, dem élection, mun na dem. Bu nekkee mayu ko, na toog rek, dëkk bi dal, gars yi liggéey normal, nekk si jàmm ak salaam.
Da nga jàpp ne Ousmane Sonko moo tax dëkk bi dalul?
Non, waxuma la Ousmane Sonko moo tax dëkk bi dalul de. Dama ne Ousmane Sonko bu waxee day dem élection, gars yi ne demul, dëkk bi day yënguwaat. Man loolu laa lay wax. Fii 2024 même bu bokkul, na gëm Yàlla, 2029 mu ngi fi. 2029 bu ñëwee moom, 2024 bu demee élection midi mu gagné ko, loolu leer na ñëpp. Mais comme te fexe nañ fexe ba bu demul, na toog gëm Yàlla, jàppal Yàlla dogal.
Mais cinq personnes yi mu teg nag jëm pour ñu dem wuti ci parrainage, muy Birame Souleye Diop, El Malick Ndiaye ak ki nga xam ne moom mooy Bassirou Diomaye Faye mi nekk prison, Abbas Fall, Guy Marius Sagna. Nan nga gisee cinq personnes yooyu noonu?
Waaw, ay Guy Marius Sagna, yow kan moo nekk prison nga ne?
Bassirou Diomaye Faye.
Bassirou Diomaye Faye mu nekk prison léegi pour mu dem lan? Élection.
Wuti parrainage.
Wuti parrainage pour lan? No, Sénégal dafa neex waa. Ku nekk prison nga uti parrainage pour lan? Na jël ñu nekk fii ñoo xamante ne kenn tëju leen, defu leen dara, ñooñu dem parrainage. Buñ gañee, bu nekkee ma parrainage arrangé pour xeex état, mu xeex état, loolu am na si droit. Man loolu laa gis.
Mais jàpp nga ne cinq candidats, cinq personnes yooyu mu teg, ay profil yu baax lañ?
Non, man ñi ngay wax sama xam ñu ma si xam bëri, ñu ma si xam bëriwul de, wax dëgg fa Yàlla. Ñi ngay wax ni, ah, ñi siiw bëriwul de. Ñoo xamante ne man comme man li may laaj, man su nekkee man ñi ngi may wax ñii ñëpp ñëpp ñëpp, pour man doyuñu ma président. Pour man boog, xaw ma keneen.
Fii daal, soxna si, boo bëggee dégg-dégg, Sénégal daal jaay doole bi daal moo fi ëpp. Jaay doole bi moo fi ëpp Sénégal fi mu doon nii. Lépp lu ñuy def nii yëpp jaay doole pour jéem ko fa xasal kese. Te lu ñuy def lépp dañuy sonal suñ bopp. Ñoom dañoo dem ba fàtte mbirum Yàlla. Te Yàlla noppi na ba pare. Bu ne Yàlla bu ne Ousmane Sonko day bokk, day bokk fara parce que mënuñu si dara. Li ñuy def nii yëpp dañuy guddal jël rek. Mais bu soobee Yàlla, ci kàttan Yàlla, Ousmane Sonko dana bokk ci jàmm ak salaam, incha Allah, bu neexee Yàlla, waaw.
Élection sans Ousmane Sonko fii Sénégal, est-ce que loolu yaa ngi koy imaginer wala est-ce que gëm nga ne réellement loolu mën na nekk?
Non, loolu mënul nekk. Élection sans Ousmane Sonko, ça veut dire moom mooy élection amul rek. Yow ko xam dara mënu koo tere ba lan moo ko mun a tere bokk, lan moo ko mun a tere ba Ousmane Sonko amul lenn lu ko téye fu mu toll nii, amul lenn lu ko mun a téye mun a bokk fu mu toll nii. Bu dee si wàllu yoon bu ñuy woote ñoom, for force dafa war a bokk, waaw. Kon dama xamul ñoom lan moo tax ñu ne fu mu toll Ousmane Sonko warul bokk. Xoolal yóbbu cuune yu mu yooyu def rek. Yow fii si élection, kan moo ko mun a téye nit? Yow foo ko mën a téye kay moom mooy constitutionnel moo ko mën a téye.
Conseil constitutionnel.
Waaw, mais fiche moom jox leen ko rek. Lu des ngeen xaar constitutionnel, mais chaque jour yëpp, chaque jour dañuy wane seen cuune, chaque jour, chaque jour dañuy wane seen jaay doole, chaque jour dañ koy wane. Mais nag Fii daal Sénégal daal, soxna si, boo bëggee dégg, ñun dañuy dem ba découragé Sénégal, bugguñu leen dul topp gaal yi rek dem suñu yoon. Ah moom mooy Sénégal, jaay doole fi nekk. Chaque ñëpp doole, ñoom ñooy jaay doole chaque jour. Xool ko ci kaw Ousmane Sonko, lan la fi def loo xam ne Sénégal jar nañu koy jàpp di pam ti pam ti pam? Du dul wax dëgg rek. Sénégal boo waxee dëgg rek moom ñu ne waa ji nitu fitna la, waa ji nii. Mais léegi fa lañ jëm?
Mais noo gisee cinq personnes yi mu teg pour ñu dem wuti ci parrainage: Bassirou Diomaye Faye, El Malick Ndiaye, Guy Marius Sagna, Abass Fall ak Birame Souleye Diop?
Ñun daal loolu yëpp baax na, mais ñu daal boo bëggee dégg, Sonko la ñuy déglu daal. Lu mu ne fii la rek, ñun ñu ngi foofu. Lu mu ne daal nii la, ñun ñu ngi foofu. Comme que nguur gi dañoo am seen pexe, ñun dem dañoo am suñu pexe rek. Loolu kese pexe pexe la rek.
Stratégie bu baax.
Waaw. Déggul, ñoom dañoo yore seen pexe, ñu yor suñu pexe rek. Jeex na tàkk, loolu kese la.
Wax dëgg Yàlla, man jaay doole laa ko gis, comme ñëpp ni ñu ko gisee daal, noonu laa ko gisee. Jaay doole daal laa ci gis. Ousmane Sonko moom, jaay doole rek laa gis ñu koy teg ci kawam. Waaw, loolu moom kenn war a koo teree nit. Waaw, droit am la, dañ ko ko war a jox. Keneen moo ko war a tere mooy Conseil constitutionnel moo ko war a tere. Man loolu laa am, jàngat boobu laa ci am.
Mais li muy dund depuis ba mu duggee ci langum politique wala depuis 2021 ba léegi, persécution yi nga xam ni mi ngi koy dund tamit, lan nga ci mën a wax?
Ah, man de jaay doole laa ci gis ba léegi. Depuis commencement Ousmane Sonko ba fin bi nii, jaay doole rek laa ci gis. Gisuma si leneen lu dul jaay doole. Waaw, te wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy nakarlu, man ñu ngi koy nakarlu ba fu nakarlu la yem, parce que gisuñu benn toor bu mu def. Man gisuguma ko, man moom gisuma ko. Waaw, wax dëgg Yàlla jaay doole daal laa ci gis. Voilà, loolu laa ci am lu may mën a wax.
Jaay doole nga ci gis. Ousmane Sonko, élection sans moom, loolu tamit la nga ci mën a wax?
Ko élection gumba la moom. Élection moom du élection bu jaar yoon. Élection sans Sonko du élection. Waaw, du élection. Comme ñoom tànn bu la neex la rek, ñoom ñooy tànn seen biir. Loolu laa gis.
Dayo bi mu am jamono.
Voilà, wala wax dëgg Yàlla ak doyom, sans Ousmane Sonko, sans élection sans Ousmane Sonko, ah, élection amu fa, parce que ñoom ñooy tànn seen biir, xool ku ñu leen neex ñu fal. Du ñu bàyyi nit ñi fal, ñoom ñooy falal seen biir.
Dañoo war a bàyyi askan
Ñaa war a bàyyi askan bi fal. Waaw, askan bi moom, surtout jeunesse bi moom, ñëpp ci ginnaaw Ousmane Sonko. Loolu lañ xam, moo tax gàllankoor bi yëpp ñu koy teg, ñu ko koy teg. Waaw, loolu laa gis.
Mais nan nga gisee cinq personnes yi aussi yi nga xam ne Ousmane Sonko teg na ko, mu nekk benn stratégie boo xam ne amaana kenn xaarul woon li ni mel?
Ah waaw, loolu tamit xam nga seen xam nga politique moom, comme lu ñu koy waxee, ku nekk da ngay wane sa na nga mënee. Waaw, ku nekk yaa ngi won sa bopp muus rek, loolu rek la. Ku nekk yaa ngi jaay sa borom morom muus, loolu rek la, loolu laa si gis.
Mais ñu doon wax ne Ousmane Sonko moom nekkul génie politique, xamul politique ak li ni mel. Tey est-ce que du nekkul tontu bi?
Non, xamuñu, ñoom ñoo xamul politique. Bu ñu waxee Ousmane Sonko xamul politique, xamuñu, parce que politique moom, bu ñu ñoom bu ñu doon def avant ak politique léegi wute, dafa wute. Politique avant ak politique léegi dafa wute.
Lan moo ci wuute? Lan nga ci mën a?
Ousmane dafa ñëw wax ñu dëgg, jox ñu ay programme. Ñun nag programme yooyu leen jël def ko si ñun, parce que sonn nañ loolu. Dëkk bi moom ñëpp a sonn, te loolu nag lañ bëgg mu deñ.
Voilà mbokk ami Cheikh Internet 313 digital, gis ngeen bu baax li nga xam ne loolu la Sénégalais yi wax ci sujet bi nga xam ne mu la ñu di ci wàllu parrainage ak Ousmane Sonko. Lan moo war a joxuñu ko fiche bi ak stratégie bi nga xam ne, maanaam plan bi nga xam ne teg na ko rek ngir yabal cinq personnes ngir ñu daal dem wuti ji li nga xam ne moom mooy parrainage citoyen. Dégg ngeen bu baax a baax li nga xam ne moom la askanu Sénégal daal di wax. Ñoom nag xamle nañ ko ne élection sans Ousmane Sonko, loolu mën naa ne kenn du ko seen te nekkul élection, ab booba sélection lay daal doon. Waaye tamit stratégie bi nga xam teg nañ ko, ñoom gis nañ ne stratégie bu daal di baax la. Ba tax na yéen mbokk internet yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal Abdou Fall mi ma àndaloon, mi nekkoon si caméra bi, di jaajëfal tamit ñi nga xam ñoo ñuy bàyyi xel ak bisu mi nekk ci réalisation bi. Di leen joxaat dig daje njëkk ci kanam tuuti ak yeneen i information. Waaye nag bu leen fàtte à chaque fois di abonné sur 313 digital, l'information continue. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite des programmes.